Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati ka mangalaya.
Am solo. Loolu entre parenthèse woon, mais kan mooy Gouye Gui? Sa diggante ak Gouye Gui, ku xam Gouye Gui xam kook suñu papa père Pape Mbaye, nga am loo def si moom, fi mu commencé ba fi mu toll tey ci biir làmb.
Laaj nga ma lu ma neex, loo xam kenn musuma ko laaj.
Ndeysaan.
Guy gi, maa ko wutal licence ci gàttal.
Yaa ko utal licence.
Mi ngi seetaan vidéo bi, dina ko seetaan.
Waaw.
Xam nga kan mooy suñu témoin? Pala Diop ménager.
Pala Diop bu Pikine.
Bu Pikine mbooloo. Maa ko jox Guy gi. Xam nga nu licence bi di génnee ci sama loxo ba dem ci moom?
Waaw.
Guy gi mbapat laa doon ànd ak moom. Amagul licence. May ànd ak moom mbapat.
Mbapat.
Bu mosaana dem ba nga xam léegi takk ngeen ma des ayatul kursi bi ñuy tëjee ngemb li, tëj bi maa koy def.
Yaa koy def, ndeysaan.
Je pèse mes mots, am na loo xam bëgguma ko wax ci écran.
Waaw.
Mais lu bëgg lu bëri su ko bëggoon ci man lay ñëw.
Si yow lay ñëw.
Ci man lay ñëw.
Fa lay antuwee.
En quelque sorte man mi ba ko nas mi bëggee.
Waaw.
Muy combat mag Pape Morlo.
Pape Waaw.
nga nas ko tëggoon. Boobu nekkul ak moom, boobu maa ko yor.
Boobu yaa ko yor.
Maa ko yor. Nas dara gaare na sama buntu atelier fii Cheikh Wade fa ma lay wax noonu.
Waaw.
Ba 2 heures ci bëccëg, 3 heures yendu fa bëgg ma accordé jox ko accord am, Guy gi jël avance am diggante mag Pape Morlo. Ba combat boobu jàllee nag la dem tafu ci Pape Morlo, la dem tafu ci nas, nas tam jël ko ñu dem.
Ndeysaan.
Waaye nag ba tey ñu ànd tam ndànk rek, mais foofu daal laa gis ni maa ngi ko commencé perdre, ndax boobu dugg na ci arène, mi ngi bëre.
Waaw.
Mais li wër sa wóor mooy combat mag Aykon.
Aykon.
Maa ko waxaale.
Waaw.
Nasa ko tëgg.
Waaw.
Fay ko 60 000, man ko xale bi dootul bëri lool. Ndax li muy def stade Ndiarème jaaduwul. Kii fi mu nekk nii bu ñu ko joxul loo xam ne lu ko jar la du ko bëre. Mun ma ñaata lañ koy yem, ma fixé ko sama prix. Guy gi ba mu bëggee bëre ba bëgg, guy dafa bëgg bëre, bëgg bëre ba xam da doon dem kër sëñ Modou Niang di sang xar yi pour sëñ Modou Niang di ko jox Ndax bëgg combat.
jox ay combat. Ndeysaan, yàgg na ko wax.
Mook Saka Dior ñu bàyyi ba 2 heures du matin ñu fëgg ma. Ma ubbi ñu taxaw. Saka Dior ni ma père, mën naa mun ma man maa lay ñëw ñaan la pour lii nas fay guy gi nga bàyyi ko mu dem bëre ci. Man ko lu tax? Mun ma yaayam daf feebar. Te amul lu mu ko fajee.
Ndeysaan.
Je pèse mes mots, li ma la wax ne ci ay télévision laay waxee ne.
Waaw.
Man ko ah, mun waaw, man ko guy gi noonu dee, mun naa man ko dem leen ngeen jël, mun ma jël nañ avance bi mi ngi nii. Man ko demal nga jëm nga faji sa yaay, bu ci ngemb bu ci def dara.
Waaw.
Ah, li may wax dama ko xam de te damaa ñeme. Man ko bu ci ngemb bu ci def dara, jël lépp nga dem fajee ko sa yaay.
Fajee ko sa yaay.
Man maa ko ngemb korok sama alal. Maa ko yóbbu ci sëriñ. Ñu ngemb ko mu ñëw bëre fii korok làmb ja dafa mujj toj, bàcc serage ñëw yàq ko fii.
Ndeysaan.
Digganteem ak ay kii ay kon rakku Gala Seck bi.
Waaw.
Te dem tukki léegi.
Te nekk Italie léegi, waaw.
Te nekk Italie.
Te nekk école de Balla Gaye.
Ne woon école de Balla Gaye.
Waaw.
Làmb ji daa
Galas, waaw.
Mu ngembaat ko fi diggante ak beneen xale bu nekkoon Waalo, Njaga Saar moo ko arbitré. Korok bi làmb jeex nee na ma tey neexul ba neexul, mais guy gi kenn xamul noo koy def. Mi ngi ci dëgg tey.
Ndeysaan.
Mun ma jàpp naa ci ba tey.
Ndeysaan.
Saa bu guy buggee daan rek mu am nu mu gisee.
Waaw.
Seede Yàlla.
Ndeysaan.
Guy gi maa ngi moom dañu yàgg. Ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu ba mu yàgg benn booy bu jógee Pikine.
Waaw.
Di dégg guy gi ñëw daal ni ma père, mun a ci guy gi la jubali sax. Fekk mu entraîné pare toog ci digg terrain bi mook booy yi. Mun ko am nga licence? Mun ko déedéet. Mun ko dama la bëggoon wutal licence. Mun ko sama ménager nga ne le. Mun ko mu dama nga laajte père Pambaay, booy bi ñëw sama wet. Daal di ma père, man dama ñëwoon uniquement pour dimbali guy gi rek. Booy Pikine la dëkk.
Waaw.
Dama ñëw pour dimbali ko rek. Ndax mbër la te xam naa ne kii ko jàppale mu dem wax a wax a wax ba ni ma daal damaa bëggoon wutal ko licence. Man ko waa, mun ma léegi carte d'identité bi, man ko d'accord naa, mun na carte d'identité. Ma ne guy gi, mu ne man ko an sa carte d'identité. Mu jël carte d'identité bi jox ma, ma jox booy bi. Booy bi jubali CNG boobu mbër mën na dem, mun na ni wutal licence mbër te mbër bi Ñu wutal ko licence.
te mbër bi du ñëw, waaw.
Man ko nag su licence bi génnee na nga ko teg sama loxo. Booy bi ne ma waaw. Ma toog un mois, chaque jour ma laaja booy mun ma licence bi génn, ndekete licence bi génn nag ba Paala jël ko.
Paala jël na ko.
Ndekete deal la, dañoo gis booy mu am talent.
Waaw.
Gis ko mu am lépp.
Kon waa ji ko defar Pikine la bàyyi ko.
Pikine la bàyyi ko.
Waaw.
Ndekete xam naa ni jamono yooyu ñu ngi wër booy yu baax yi, ku ne yaa ngi am sa ménage boo xam ne soo gisee sa booy yu baax jël ko yóbbu ko.
Waaw.
Noonu la ñuy def, booy bi ñëw ci guy gi, guy gi yebal ko ci man, ma jël carte d'identité booy bi jox ko. Ni ko licence bi su pare na ma ko indi, mu waaw. Ndekete licence bi pare na un mois, ma koy laaj ma pareegul. Ci la ko jël jox ko Paal ba mu yàgg, Paal ñëw ni ma licence bi pare na. Mais Pape bàyyil ma yor licence bi, man ko loolu du dara. Man ko yow sama xarit nga, sama rakk nga. Yow Paala. Ñu jël licence bi téye, jëgadiwu ko nag.
Premier combat Guy gi arène.
Waaw.
Da nga may laaj Guy gi.
Waaw.
Benn xale tëgg bijoutier.
Waaw.
Dama fàtte tur bi. Moo tëgg drapeau Serigne Modou Niang. Boole Guy gi ak Baye Modou ki ñu doon wax jaagar jaagar.
Jaagar jaagar.
Te génn àdduna.
Dem si Yàlla si, waaw.
Ñu boole leen terrain pënd.
Waaw.
Combat simple, def ko drapeau sëñ Modou. Sëñ Modou ñëw honoré làmb ja. Présence am ñëw toog. Ma ngem bu Guy gi préparé ko, yóbbu ko, ñu bëre. Balla Gaye ngi toog. Moo yor jaagar jaagar, maa indi Guy gi.
Waaw.
Bu ñu bëree, Guy gi daan ko. Arbitre central bi yëkkati loxo Guy gi, ñaari juge, yeneen juge yi bañ.
Waaw.
Guy gi bugg a daw. Booy bi daw wuti Balla Gaye. Arbitre bi.
Waaw.
Balla Gaye ni ko bu nañu bëriwaat la, jël bi leerul, ay xale lañ. Mu wootaat, man ko Guy gi dootul bëre, yaa yëkkati loxoom. Booy dem jël drapeau bi dem ak moom. Sëñ Modou ñaa ngi toog di xool. Ni ma léegi nag nu ñuy def? Man ko nu ñuy def? Arbitre bi kii daan na ko, arbitre bi yëkkati na loxo Guy gi, Guy gi dem na ak drapeau. Mu ne léegi kon dama koy tëggaat arène le 13 mars.
Le 13 mars.
Ñun ko d'accord nañ. Balla Gaye ni d'accord naa. Loolu indi premier combat Guy gi arène.
Waaw.
Mu ne nag léegi da ngeen indi kon drapeau ba, sama drapeau, ngeen bëriwaat ko. Ñu tëgg ko. Man ko beneen drapeau lañ defoon, mais bee moom mbapat la woon.
Dem na, waaw.
Dem na. Soo bëggee beneen drapeau, sëñ Modou laay waxal de. Boobu nekkaguma sax micro central.
Waaw.
Ñu ne d'accord, ñu jox ma avance. Ñu dem bëre ji ko, Guy gi daana ko nam ko daane woon.
Même chose.
Même chose, da ko yëkkati mu bañ, dafa amoon doole moom it. Baye Modou.
Waaw.
Bi mu ko yëkkatee mu bañ, mu yëkkati ko mu bañ, muy rasu, ci la ko Guy gi cabaxal.
Waaw, wéeru ko.
Wéeru ko. Sauf que poids bi mu daan. Noonu la ko dowaane woon fii, même chose.
Même chose.
Ñu ne déeta waay, maag Guy gi, maag Guy gi, maag Guy gi ba drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye, premier ministre. Guinguinéo.
Guinguinéo.
Yëpp yëpp maa yor, maa waxaale, maa jël avance de. Drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye boobu moo war a nekk quatrième wala cinquième combat Guy gi. Man ko sëñ Modou Niang bu la joxul avance ba jeudi.
Waaw.
Au plus tard vendredi doo bëre ji dimanche.
Doo bëre ji dimanche.
Mun ma ko d'accord. Man ko gis naa li ma la wax nag. Te na nga moytu. Mun ma d'accord. Ñu dem ba vendredi ba avance bi génnul. Samedi ba avance bi génnul. Man ko doo bëre ji, mun ma d'accord. Ndekete avance bi génn na.
Egsiwul ci yow.
Egsiwul ci man.
Waaw.
Te dama ko ni soo ko jëlul, soo teelul jël avance doo bëre.
Waaw.
Mu daal di dem jël avance bi, daal di ñëw ci man, woo école bi. Daal di wax ni kat combat bi père wax a wax ni dama bàyyi leen ma bëri nangam na école bi ñëpp boycotté ko.
Waaw.
Ñu joxe consigne ni bu kenn dem. Léegi new ma xool xool, mënuma koo muñ. Mu xëy départ, ñu jël ko moom ak Njaga Juuf.
Waaw.
Adversaire am ak ñoom wulleeg ña war a bëre ci yàmb jëpp, sëñ ma dugal leen ci benn kaar, ñu jubali Guinguinéo. Ma toog fii ba ay 10 heures, 11 heures, sama yaram mënul toog ndax ne ma mel ak moom.
Waaw.
Ma dem fële jël cette place, fekk ko Guinguinéo.
Fekk ko fa. Ndeysaan.
Ba ma ñëwee maa ngi ko fekk mu tëdd kër Adja Daba Diouf, ki nekk maire Guinguinéo tey, mook El Hadj Diouf mii maître avocat.
Waaw.
Ñoo bokk ñoom ñaar ndey ak baay.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee, bi ma gisee dafa tiit. Am na ku ñuy wax Zal, Zal ambulance numéro 2.
Waaw.
Moom dong ko topp. Déglu nag fii li ma lay wax fii la fa xew ko déglu ko.
Waaw.
Yaa ma laaj Guy gi.
Waaw.
Lu waaye mënul neexul. Ku mën te defoo lu yàq yow. Dañuy wax ne ku mënul ba, waaye ku mën te defoo tam.
Waaw.
Lu yàq yow.
Lu yàq yow la.
Ñu dem, ma fekk ko mu tëdd. Fekk naa ñu añ ba pare. Fekk ay 4 heures, 5 heures, comme lambi àll bi nag day guddee. Dañuy bàyyi ba 6 heures, 7 heures, ba kër gi sedd, ñu doog a dem. Ñeeg si ma gis ma daal di jóg taxaw. Mon père daal di ree. Kontaan. Ma ñëw toog, ñu waxtaan, ma toog tuuti noppalu. Miskiis Mor Fadam agsi, ndax dañ ko doon décorer ci jour boobu. Moom dem si Yàlla si Mor Ngeer. Ñoom ñoo takkoon sër war a bàkku. Souleymane Ndéné war leen décorer. Mor Fadam agsi. Daal di ma comme ñëw nga, maa ngi dem. Daal di dem bàyyi ñuy takk saret yi jubale stade.
Waaw.
Ma dégg ndënd yi. Man ko jógal préparé, ndax boobu mu ngi waroon bëri, xaw ma deuxième combat, xaw ma troisième. Guy gi jóg dugg ci douche bi, sangu ba set, daal di génn. Man ko mën ngaa takk. Commencé saak bu mu génn, bu mu xëcc du gis dara.
Waaw.
Saak bu mu xëcc du gis dara. Ñetti saak yu mu yóbboon gisu ci ngemb.
Gisu ngemb.
Gisu ci gàllaa, gisul dara. Mu woo booy bi mu àndaloon. Ni ko demal ca oto ba, bis ba mu nga ne taxaw. Fàtte naa fa sama saak, sama ngemb bi. Booy bi dem xool xool, gisul. Mu yéeg ci kaw bagage, xool xool. Guy gi demal boobu mu gisul dara. Mu ñëw ñaq tooy xepp.
Ndeysaan.
Ni ma père, mu naa, mu ne man de sama bagage yi réer na. Man ko réer, mu naa. Man ko bala nag mun ma ngemb yàgg sama gàllaaj yëpp. Man ko da ngay woote Géejawaay. Mu woote ki ñuy wax Aïda Sarr.
Waaw.
Moo ko fatoon. Léegi nag tax ba séparé ni la moom mel noonu.
Waaw, waaw, waaw.
Mu woo Aïda Sarr ni ko ubbil sama néeg nga booba temps néeg ba moom ak doomam, ay doomu Aïda Sarr boobu ñoo bokk néeg. Mu ko ubbil sama néeg nga xoola ma ndax bàyyi ma fi sama saak bi def sama ngemb ak sama bagage. Aïda ubbi néeg bi ni ko lépp a ngi nga bàyyi fi.
Oh.
Ngemb laa ngi nii, gàllaaj yaa ngi, lépp a ngi bàyyi fi.
Ndeysaan.
Mu daal di tëdd. Li naan nag ku jommi jonkan da ngaa dese kattan.
Waaw.
Waaye ku jommi dëgg dëgg dëgg.
Da ngay jaaxaan.
Da ngay jaaxaan. Looloo ko dal ko.
Ndeysaan.
Ma bàyyi ko ba mu dal, ñàkk tey xepp te échauffé wul. Ma bàyyi ba mu jug taxaw, ma ne ko mbër, mu naa man ko su fekkee ne sa bagage yi moo tax ngay daan booba léegi. Ak sa ngemb lii. Xamal ni sa làmb du dem, yow doo sori. Ndax làmb moom gàllaaj mënu ci daan kenn, daa am fu mu yem rek.
Waaw.
Bu fekkee nag yow da nga am sa wóol sa bopp, am say qualité, am doole, mën a bëre, xam sa bopp te wóol ne da ngaa war a dem, jugal nga dem ñu bëri. Boobu loolu rek moo fi des, motivation. Man ko waaye bu dee sa bagage yi doo nga yaakaar yow, xamal ne doo so doo tekki ci làmb. Mun a bërët ni ma ni may def, ma daal di lamb sama poos ci télé laay waxee te mu dina ko dégg yàgg-yàgg. Ma lamb sama poos, woo borom kër gi, mu ñëw, man ko demal marché jëndal ma telle couleur.
Telle couleur.
Boobu couleur bu bleu. Popeline bu bleu. Bleu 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 marine. Boobu lay ngemboo, couleur boobu rek. Mu commencé changer couleur bi mu tojalee di daanu ci combat ma xaw ma, je ne sais pas kii lay sol ay jaune ak ay nangam, mais bëri na ba ni muy daana ñoom bébé Saloum ak ñëpp, couleur bleu boobu la.
Bleu la ngemboo, waaw.
Ma woo borom kër gi ni ko jox ko 2000. Ni ko dama jënd ma 2 mètre popeline. Mu takk saret dem jënd ko, ñu indi weccet, man ko jël. Mu jóg takk ngemb li, amul lenn lu mu ci teg ak nu mu ko xam guy gi nu mu xajamee.
Waaw waaw waaw.
Benn xale mbokkam boo xam mi ngi ci cumikaay li moo tax kooko tekki benn ndombo ci moom. Ni ko am moom la takk, mu jeex takk, ñu sol suñu yére dem stade.
Ndeysaan.
Korog maay coach bi, maay lépp.
Yaay lépp.
Ah, li may wax dama koo xam.
Waaw.
Tey nga am émission bu neex.
Maa fekk bakkan lay laaj.
Maa fekk bakkan lay laaj.
Dëgg la.
Bi ñu egsee, dugg ci stade bi, commencé tuus tuus, mu tuus def lépp. Dem ba nga xam léegi woote nañ ci biir géew bi. Guy gi Matar Diouf ci biir géew bi. Mu daal di dugg, ma dugg taxaw ci wetam. Maa ngi xool fan laa ko war a jaar. Parce que fi mu nekk nii jox naa ko confiance tuuti, waaye naka laa ko war a kii, parce que Matar sax boobu xaw ma ko.
Dëgg la.
Bi ñu egsee, xam nga làmbi kaw gi, géew bi day rëy.
Waaw.
Bi ñu egsee, at bi naan ba gaawal gaawal pour ma génn. Li ma mujjee wax moom mooy xam nga lu muy xam nga njaga Matar mun ma xam naa ko.
Waaw.
Ma ko xam nga lu muy bëri, mun ma day ñëw, man ko kon sàmmal say tànk. Nit ñaa nga ca gannaaw, moo fa dama nga ca barrière ba taxaw di ñu xool.
Di xool, waaw.
Ma daal di génn. Ni ko sa kon xam nga day ñëw, man ko ñëpp nee sa tànk yi baaxul. Kon xam nga ne day ñëw.
Fa la jëm, waaw.
Sàmmal sa tànk yi.
Waaw.
Gars yi di ma xaar, may dox di génn. Ba ma demee ba ca barrière bi, ma nee sëkk ci barrière yi ba ubbi. Ba génn ba delloo barrière bi, dox jëm ci cumikaay bi, laa dégg waa.
Nga dégg yuuxu ya.
Ma gestu gis leen ñoom ñaar ñëpp ñuy jubilé.
Ndeysaan.
Ma ne qu'est-ce qui se passe? Mor Faram ni ma daan nañ guy gi.
Eh.
Man ko comment? Xamul man lu may wax.
Waaw.
Man gisuma combat bi. Te gaaw na. Te moom it xam na ko, nee na ma day ñëw samay tànk.
Waaw.
Te Yàlla xam na noonu la demee. Booba Malick Thiandoum mooy def direct RTS.
Waaw.
Man ko nan dem. Ñu daal di génn, man ak moom dem toog plateau RTS. Guy gee ngi naan daanuma, kii naan ko daan naa la. Ñu ñëw toog ñoom ñaar, ma toog, ma ni Malick may ma film bi. Ma gis na ma koy waxoon, arbitre baa ngi wax ak ñoom nii, naka mu wàccee loxoom rek, ma Matar ni ko cër fa.
Jël si tànk ya.
Laata guy gi di téye.
Waaw.
Dëju na moom. Toog na ba pare busulu ko.
Moom guy gi.
Waaw, daa toog ba pare busulu ko.
Waaw.
Toog ba pare jàllale ko.
Comme Lac de Guiers ak Eumeu Sène, seen premier, seen Waaw.
bee sax a gën a leer. Bu Eumeu Sène bi ak Lac de Guiers sax, Lac de Guiers hanche la teg.
Waaw.
Mais guy gi dafa detteelu ba pare jàllale ko.
Jàllale ko, waaw.
Arbitre bi yëkkati loxo Matar. Guy gi ni daanuwul ndax dafa gaaw.
Waaw.
Ma xool film bi, xaw ma lu ci des. Man ko nañ dem dugal recours, waaye boobu gëwuma li may wax.
Waaw.
Mais boobu fa nga may ko confiance ndax journée bi dara baaxul.
Waaw waaw waaw.
Fàtte na ay bagage am kër ga.
Waaw.
Ñëw na, xamul lu kii li ñuy def. Jël bi gaaw na. Looloo ci des.
Comprendre.
Man ko nañ dem dugal recours, daanu. Ba maa ngi samay feem ak samay stratégie rek.
Waaw.
Te man la gëm, man la yaakaar. Ñu daal di jóg, daal di génn. Daal di dem jël suñu kaake toog. Ma gis nekkul ci làmb ji. Koro grand combat bi, Ousa Sow moo ko bëre ak Mamadou Diouf Sokaas.
Ma waaw.
Mamadou Diouf Sokaas.
Modou Diouf Sokaas, waaw.
Ñoo bëre grand combat bi. Koro la ko Ousa yenu ba ci kaw. 22 heures la làmb ji jeex. Ñu départ 22 heures foofu ñibbisi. Guy gi fa la ma bàyyi sax, dama jékki-jékki gisatuma ko.
Ndeysaan.
Waaye comme àndu moon bi may moom bi muy dem.
Waaw.
Mën naa bañ a ànd ak moom bu Ndax xam naa li ko dal.
Retour bi, waaw.
Xaaru fa yooyu yëpp tax maa foogoon dafa dellu kër ga.
Waaw.
Ndekete daa dem rek jël ay bagages am ànd ak booy duggul ci bis bi.
Dugg ci biir kii bi.
Wala boog gisuma ko man moom, dugguma ci bis aller retour, xëy na moom ca la dugg. Mais ba làmb jeexee gisuma ko.
Gisoo ko.
Ma daal di départ 22 heures, xoolal li ma fi ma jaar ak moom.
Waaw.
22 heures ma jóge ko Guinguinéo war a ñëw Kaolack. War a jóge Kaolack war a ñëw Dakar. 4 heures demi du matin laa fi agsi. Moo tax yaa ma ko laaj. Ma wax la ko.
Dëgg la.
Waaye nag jamono day dem di dox di dox ba mujj gi. Xam nga li ne ci écrit yi.
Waaw.
Ku ne di moytonte bi. Coow li bari. Bu dul guy gi sax, yeneen xale di dégg ay wax, ñuy wax ba mujj gi mënutuma maîtriser sax affaire école, ndax xam làmb ak écurie du benn, xam làmb ak gérer ay xale du benn.
Bokkul, waaw.
Li yëf yi mujj gi am na loo xam moom vraiment j'étais incapable. Mënutuma ko gérer.
Doo ko gérer.
Bëri mu mujj ma écarté ñëpp, toog en tant que dirigeant rek, yem ci sama rôle.
Waaw.
Jël ñëpp teg na le, sauf sama turandoo.
Sa turandoo Pamba.
Daan dajee ko jóo ba këram, ñëw toog fii di ma indil ay teraanga.
Ndeysaan.
Di jël ay saaku ceeb di indi ñëw di waxtaan ak man. Bëggal ma boppam. Mujj gi kooku rek laa xamal dara. Guy gi nag ñu ne ci noonu, ci rafet ci noonu ba nii. Yàlla dogal na nag mujj gi nasa ko yor.
Waaw.
Léppam nas lay déglu, ma di leen ñaanal tey jigadiwu ko. Ñu ngi ci nekk ba noonu. Ba noonu ñu ngi ci loolu. Bon, mais am na foo xam tam fa laa ci mën a yem.
Fa nga mën a yem.
Waaw, mais ci kaw daal ànd nañ ñun ñaar. Ànd bu rafet.
Ca départ ba ni bi muy bëre ak Bébé Saloum, ba bi muy bëre ak Zarko. Bi muy bëre ak Zarko. Man la Manga 2 woo.
Iba Mar Diop.
Man la Manga 2 woo. Astafurlaa, bi muy bëree ak Ama Baldé premier bi. Assane Ndiaye. Bi ko guy gi bi mu woowee as guy gi, daf ko ni wool sama papa. Manga Assane Ndiaye woo ma. Nekkate jël na avance su Zarko.
Ok, ci suuf.
250 000. Te yëguma ci dara. Mu woo ma, dawee këram di daw, ma gis ko te montagne marché Ndiarème bu muy daw di ñëw. Ñàkk tooy xepp, temps yii mënut sax dox ndax forme. Temps yii mënul dox, day daw rek. Du sonn, du tay. Mais c'est jël téléphone bi jox ma, ne ma Assane Ndiaye moom dafa bëgg sama combat ak Manga. Ma jël téléphone wax ak moom. Assane ne ma lii ma lay wax ne suñ ci d'accord. Maay jaar poste Thiaroye nii léegi wàcc ca Paala. Jox ko avance, Touba laa jëm. Guy gi bañ 500 000, nekkate dafa jël combat ak Zarko 500 000.
500 000.
Mais boobu dafa ma ko nëbb. Ma ne ko léegi wax ma dëgg. Li fi ne mënoo wax dëgg Yàlla, sama combat ak Ama ak Zarko taxaw na, waaye génn avance bi génnagul. Man ko kon nañ jël sa combat ak Ama bi. Moo ëpp coow. Mu woo Manga 2 jox ma ko. Manga ni ma jël na sama avance. Su ma nee boole nag avance am ak bu Zarko jox ma, loolu la règlement bi wax. Na ma ko jox te dem bëre ji ak Ama. Ma mu coupé, man ko yow da ngaa jël sa combat avance ki mun wax dëgg Yàlla jël naa ko. Man ko lii tax mu naan da ngay boole ñaari avance yi. Mais waxul dëgg sax, ndax li tax waxul dëgg mooy tant que régularisé wuñ ko, doo boole ñaari, doo delloo ñaari avance.
Doo delloo ñaari avance, waaw.
Bu fekkee nag ci avocat la ko joxee. Juge taxaw ngeen signé. Foofu mën nga sonn tam. Mën nga ko delloo avance am. Mais règlement bi li mu wax mënaguñ ko appliquer fii. Mais de toute façon demal nga bëreeg Zarko ba pare. Ca la bëreeg Zarko, continuer daan ay Bébé Saloum, di dox doxam, dox doxam, daan Ama Neex, di dox doxam ba combat mag Ama taxaw, mu dem États-Unis. Ba mu demee États-Unis, ci ñi mu doon woo ci laa bokk. Bi ma ko déggatulee daal mooy combat am presque bi mu ñàkkee combat am ak Zos.
Ak Zos.
Koroog maa ko ngemb. Foofu laa yem, ndax foofu laa mujjee xam ci guy gi lu bari.
Lu bari.
Mooy bi ko guy gi Zos di daan.
Bi ko Zos daan.
Maa jóge fii, mu woo ma téléphone. Jour laa mujj laa wax. Ni ma fu ngeen nekk, man ko ana gars yi, mun ma kenn gisuma kenn. Maa ñëw fekk mbedd mi fees del, temps moom mi ngi dëkk Cité Barak. Ma xuus ñëw fëgg, mu ne kookan la? Man ko man la sa père, mu daal ma ubbil. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk, moo tax nga xam ne mbër mbër la. Maa ñu fekk mu sol caleçon kese. Teg njuugam di fecc moom dong ci digg kër gi, mbedd mi fees del.
Ci biir kër gi, ndeysaan.
Muy fecc moom dong. Def ko genre échauffement.
Ndeysaan.
Ma dugg ni ko ana waa kër gi, mun ma génn naa ñëpp. Moom dong laa fekk ci kër gi, moo faram ak seegul kenn ak seegul. Ma fekk ko muy fecc. Li ma lay wax nii bind ko. Émission bu neex laa lay defal. Ma ñëw toog tuuti, même pas 5 minutes, Mor Fadam agsi. Ngay lum agsi. Gars yi agsi par kenn kenn. Bu ñu agsee toog tuuti, añ ñi pare, nit ñi añ, mu takk ngembam. Ma def na ma daan def, ànd koog moom ba mu jeex. Bi ñu génnee mu ne seen oto ngi nii yéen père, man Mor Fadam ngay lum ñoo bokkoon oto ak ñeenteel bi xamatuma kan la. Yaakaar naa Jili Wade la xaw ma, je ne sais pas. Non, du Jili Wade, parce que boobu temps Jili sax imprégné wul carrément ci booy bi. Ñu daal di dugg, ñu dawal tuuti, nas aksi daal ni père kaay leen wax ci guy gi. Ñu ne mu ne moom anta mooy bëre tey, waaye nee na mooy dawal oto bi. Man kon bëre dawal oto, ma wàcc. Boo ñëwee fekk mu toog ci kanam. Takk ngembam, takk léppam, yor caabi oto moom nii mooy dawal. Mor Fadam wàcc ni ko bàyyi sa caaxaan yi waaye yow nooy bëri, bàyyi ñu dawalal waaye. Mu ne père damay innové. Ma ne Mor Fadam bàyyi ko, loolu wax na dëgg, dafa bokk ci làmb, bàyyi ko mu dawal. Ñu daal di génn, bàyyi ko mu daal ceg oto bi, ñu départ jiitu, mu topp si gannaaw. Ñu jël bagage yi nag yi nga xamante ni moom la war a yóbbu ca làmb ji yëpp, def ko suñu oto. Ñun bu ñu dawee ba ale jaal mbaay rek, suñu oto crevé.
Crevé.
Xam nga ku xam làmb laay wax.
Waaw, ku xam làmb, waaw.
Bi oto bi crevé, mu romb ñu, gis ñu taxaw, foog forcément day taxaw. Ndax ci la bagage yi ne. Bi mu taxawee noonu, erreur yi mu def mooy dafa waroon yéegal verre bi. Mais yéegalu verre bi, ñëw taxaw noonu di wax, xale yeeg ñëw, ku ne di ñëw di ko laal, jigéen ñeeg yëpp, te xam nga.
Waaw, lamb dafa fiir.
Dafa doy waar. Ku ñëw di ko tàpp, ñii di kii nit ñu ngi ko lii taxaw, ñu naan la bul dawal. Boo nekkoon ci digg bi ñu séq la.
Waaw, kenn du la gis, waaw.
Buñ la gisee duñ la laal. Mais yaa ngi taxaw ne yéegaloo sa verre kii nii, coow li bari foofu. Te mënul dem ndax oto bi xamul ndax.
Waaw, dina baaxam de.
Waaw.
Waaw.
Foofu rek erreur ya fa am dafa bari. Ci noonu la ñu génnee ba oto bi tàkkaat, ñu dem ba ñëwee ba Demba Diop. Koroog bu mu agsee, guy gi beneen guy gi la. Maa ngi lay jox benn anecdote. Bu mu egsee ci bunt bi. Xam nga dañuy taxaw fekk ñoom caam ak ñoom commandant Thioune ak ñooñu. Ñu wàññi liñ la may. Ba pare dugal la yow ak sa entraîneur. Bokkul ci liñ la may ak sa ménage. Mais bi mu egsee, bu mu taxawee ci bunt bi. Terrain basket bi, dafa accéléré oto bi.
Waaw, forcé.
Waa CNG ñëpp daw.
Topp ko, waaw.
Topp fan abal ko. Mu dugg, ñi taxawoon foofu ñëpp dugg.
Mi ngi may seetaan.
Waaw.
Après dina ko seetaan.
Waaw.
Maa ngi taxaw. Man mu leer ma ne guy gii tey jii.
Waaw.
Musuma gis guy gi tey mu mel nii. Y a quelque chose, puissance am bii ëpp na.
Waaw.
Naturel koroog bu fekkoon tey dama koy jëkk gis première fois, dama naan dafa màndi. Mais du fooyee sax cigarette, waxuma laa alcool.
Ndeysaan.
Mais dafa koroog nu mu takk ci galaaj, nu mu mel, nu mu galaaj koroog daal bés la boo xamante ni.
Waaw.
Du début jusqu'à la fin ba bi ko Zos di daan, dara baaxul ci li mu doon Dara baaxul ci li mu doon def, tegul dara ci yoon.
Dara baaxul ci moom.
Nga xam ne foofu xaalis bu dul jeex lañ koy dagg.
Dañ koy daal.
Kon te nga su foncé. Ñu daal di dugg, bi mu demee def li muy def. Def ay affaire am yëpp, daal di ñëw, mooy làmb jooju nga xam ci la ngemb, ci la Zos ñëw yolomal ngemb gi.
Waaw.
Xam na ne day jàpp, day xëcc, day wuti.
Waaw. Mu xëcc rek.
Mu xëcc ak doole. Boo xoolee bi ko Zos di tuur, ngemb li dafa topp guy gi. Zos siggi ak maillot de bain.
Waaw, micro bi.
Zos siggi ak maillot de bain bu verte.
Waaw.
Fekk guy gi ci suuf.
Waaw. Lu garaaw.
Noonu lañ ko ba ma jógee, man dama defaat njàngat fi ñu déparé ci kër gi, ci yoon wi, ca làmb ja, ca buntu ba, ba ci biir stade bi, ma xam ne tey ji du woon bésam.
Tey du bisam.
Li mu doon def yi teyu ci dara.
Tey si woon dara.
Dañ ko xabtal, dafa xëy rek ñu xabtal ko.
Ndeysaan.
Ba ma ñëwee fekk muy fecc moom dong, tëj buntu kër gi. Laa xam ne kii tey jii beneen guy gi la.
Y a quelque chose.
Tey jii pour régler ko sax du yomb.
Léegi moom carrière am, fi mu commencé ba tey fi mu toll nii ci ay défaite ak ay jafe-jafe, loo jàpp ne moom la manqué ci biir làmb wala lu mu doon def te defatu ko?
Waaw, pour man dafa teel a doylu.
Dafa teel a doylu.
Bugguma ci wax ndax gëj naa sax këram. Siquñu dara lu baax ba ci combat Cheikh Super Jamono bii passé. Dañ koy daan, dama juumul ku ko daanati.
Cheikh Super Jamono.
Waaw, kii moo ko daanoon. Booy bi dëkk Yoff, fu mu tudd? Booy bi ànd ak ñoom Modou Dia.
Gën bi Yoff.
Déedéet, bëriwul ak njiin. Mag la.
Waaw.
Moo leen jiitu.
Waaw, arène nationale.
Arène nationale.
Mooy journée Sëñ Modou Niang ba.
Waaw.
Waaw.
Après sax kooku bëriwaat na fi.
Daa gëj a bëre.
Waaw, bëriwaat na fi sax, booy boobu bëriwaat na fi ak booyu bawol bawol boobu moo daan sax.
Waaw.
Boobu dafa génnoon làmb, pêcheur la.
Waaw.
Damay fàtte turam, après dinaa ko fàttaliku. Làmb jooju guy gi sax woo na ma téléphone, comme fu mu jëlee sama numéro. Mon père, man la guy gi, man ko ah guy gi daa la dégg de. Waaw, tey damay ñëw stade, damay jàppale Cheikh, sama doom, sama rakk. Mais bu ko wax dara, dama ko defal surprise. Man ko waaw, mu ndeysaan mu defal ko surprise, ñëw teral ma encore. Kon séquñu dara ba fi ñu toll ni dafa rafet. Mais li ma jàpp ni man moo ko manqué guddi guddi yi.
Waaw.
Dafa doylu te amul ku ko delloo si waat.
Ku ko delloo si waat.
Ndax boo amee kër, am nga teraanga. Boo jugee boo day laal dara bi ci toogaat.
Day laal Ndeysaan.
Boobu guy gi neexuloon. Mais nag guy gii ma gis Waaw, mais guy gii ma gis nii nag, dafa man ni dafa manqué nag encadrement.
Boobu boobu mbër baa ngi ci woon moom. Waaw. Encadrement.
Parce que tamit psychologiquement, bul jàpp ne rek àgg nga. Bu doon stage la, dama naan yéeg na ba ci palier bi, mais demagul ci kaw.
Demagul ci kaw.
Ndax tam wax dëgg yàlla nag nekkagul roi des arènes. Te it bëreegul 100 millions.
Dëgg la.
Balla Gaye sax dañ ko delloo sax, tegaat ko ci yoon. Te nekk na fi roi des arènes, bëri na fi cent et quelques millions ñaata yoon. Mais bu mu commencé def nii nii, gars yi dañoo toogaat teg ko, ñoom it Aziz Ndiaye ak Jaw Fara Madiaw Xoor ak ay ñoom it gàkkoog dignitaire, ñoom Ahmed Aïdara, combat am yu mujj yëpp dañoo ñëw taxaw jàppale ko.
Jàpp si, waaw.
Guy gi loolu lañ ko war a defaat. Xale la, am na jom. Ñu daan daane gars yi mi ngi fi, fit beeg jom ji, xam-xam ak yëpp ñu ko daan ñaanal ngi fi. Mais kattan bi intérieurement la fi nekkoon moom dafa jóge na fi quand même. Wala boog desetul lu bari, wala boog su deful dofloo tuuti.
Dafa jóge na fi.
Ah, suñ ko dellu suwaatal mu tegaat mbir mi ci yoon. Man jàpp naa ne soo moytul du baax.
Du baax.
Bu ñu demee ba ko ay Diène Kaïré di ko défier.
Waaw.
Ba ko Pambaay di daan Diène Kaïré. Booba guy gi romb na Pambaay.
Dëgg la.
Guy gi Pambaay ko dalal. Kon loolu dafa am lu ko ko mayoon.
Lu ko mayoon.
Loolu ko mayoon na mi ngi fi ba tey, suñ ko tegaatee ci yoon.
Waaw.
Dana dem.
Dina dem.
Mais loolu ko manqué, ay mag yoo xam ne dañ koy teg ci yoon. Reproché wu mag kenn. Am na coach, am na ndey ju baax. Am relation yu baax. Man taxaw naa Souleymane Ndéné Ndiaye woo ko combat mag Zos boobu. Ma jël téléphone bi, man maa wuyu. Boobu temps premier ministre la.
Waaw.
Ñu ne guy gi lañ soxla woon, man la DG, man la directeur cabinet muy DC wu Souleymane Ndéné Ndiaye. Guy gi la soxla, ma jël guy gi jox ko mu ñëw wuyu. Nekk te dañ koy jàppale muy la veille, avant veille yu combat mag Zos.
Waaw.
Kat Souleymane Ndéné may na guy gi may Zos. Loolu kon xam nga ni kooku Mu ngi woon ci yoon.
Du ay caaxaan.
Léegi dara jàpp ko lu dul bu ñu demee ba ay ñuy wax combat mag ay ay Diène Kaïré ak yooyu, ci moom rek la.
Diène Kaïré. Ci moom la.
Ni mu bëree contre Reug Reug.
Reug Reug.
Baaxul, la mu entraîné baaxul, stratégie ba mu teg baaxul, yëpp baaxul, te ci moom la.
Ci moom la.
Fi ne amatul, gisatul ku ko conseil, amatul ko conseil. Dafa am ñoo xamante ni actuellement même Balla Gaye ay dafa am ñoo xam ne ay conseil kii la, kii am lañu.
Foofu dinaa fa ñëw.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala ya.